Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziare te di leen ndokkeel ci weeru kooru tedd wi. Ñu ñëwaat ak yéen nag ci seen émission bi nu baaxoo def, muy amee fii ci seen chaîne YouTube FTM, te muy am diirub weeru koor gi yépp, insha Allahu taala. Ñu ñëw ak yéen kon tey ci seen naafila bis bi. Naafila bis bi tey mi ngi doon 12 rakka. Rakka bu ci nekk dangay jàng Fatiha benn yoon ak inna ansalnaahu ñaar yoon ak xul huwallahu ahad ñaar yoon. Kon ñu baamtul leen ko. Naafila bis bi tey mi ngi doon 12 rakka. Rakka bu ci nekk dangay jàng Fatiha benn yoon ak ñaari inna ansalnaahu fi laylatul xadri ak ñaari xul huwallahu ahad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.